Pa Cheikh, Pa Cheikh, Pa Cheikh, waaw, saa yow foo nekk?
Boy, boy, man de damay doog a yeewu sax.
Loolu de mooy soog a yeewu saa yow da ngaa nekk ci ligne bi di guddee muy loolu de.
Man de dama siy carte xëdd tëdd bi yeewu ndogu. Xam nga koor
instant bi nag, instant bi nag loolu la quoi, temps moo amul quoi.
Loolu la te man damay tëdd lu te man lu ma jaaxal damay tëdd damay gént rek.
Doo war a gént ci koor gi.
Si.
Mbaa du li yàqu koor rek.
Soo war ko waxee yàq sama koor.
Lan la wax la rek.
Mais malgré booy boobu jéem a sangu naa farata mag nga nag war ngaa jëli de xamal nag li ma la waxul.
Booy man nag xamal la benn affaire nag, man damay woor nii rek mais sangu farata yi booy.
Booy Lu tax loolu?
Takku man takkuma moo tax. Takkuma.
Man nag wax dëgg fa ne Yàlla lu ma gént gént bu ma jógee damay sangu farata.
Man booy damaa takkul.
Taxawul moom amul kenn ku mun dund te taxaw. Gént fu ne la lay ñëw, yow mii da ngay gént. Te am nga leneen looy def tamit. Booy nag foog na si
C'est pas li nga xam ne wax dëgg la.
Booy.
Li wax am na solo trop, xaaral ma teewlu li wax.
Non, yow xanaa xamoon ne yow sax bu dee taxoo. Nit yow xanaa xamoon ne yow nit doomu mën na ñëw wax la benn wax rek nga dugal ci benn kàddu boo xam ne yow da lay taxal.
Ah saa yi man damaa tolloogu fi may takk saa man 12 ans laa am.
Yow xanaa ni xale amatul booy. Loolu bul ci jéem a sax baatewu.
Non, loolu dama koy dégg nag mais xale am na ba léegi nag.
Non booy, xale amatul. Booy gë kiiwee daal. Boo bëggee ñu jug ñu dem ci koo xam ne am na xam-xam màcc na si loolu. Man sax du samay wax nii da ngay foog ne benn grand benn Iran Ndaw mooy wax benn lu kenn xamul.
Man nag booy soo bëggee dégg dëgg instant bi moom mooy loolu moom quoi, yaa ma gën a xam.
Déedéet nag, déedéet nag booy xoolal yow jullit nga te jullit day war a xam ne jullit la. Xam nga ñu dem si benn ustaas bu mag. Waaw, koo xam ne ñun ñii si koñ bi moo ñu mën.
Parce que ñun suñu diine ji ñun da ngay gis koo xamante ni day woor.
Waaw.
Day julli du xam faratay jaamu du xam faratay te yooyu dañ ko war a xam quoi.
Surtout xam nga rek moo gën quoi.
Dëgg la, wax nga ma dëgg. Après dañ fay dem.
Waaw, nañ jug nag nga dem xam nga mu xamal la say farata say farata.
D'accord, am benn problème.
Waaw, tam farata dafa baax nag Fall.
Am benn problème.
Yow defe naa daal mooy gën daal.
Si booy gën a am sama papa ñëw.
Eh Booy bàyyi li ngay def nag.
Papa ñëw. Booy day ñëw fii teg na mokkal ma affaire yooyu te day wax. Bàyyi noonu gën a gaaw.
Ah cool na.
Gën a gaaw, gën a gaaw.
Cool na.
Xool ko kii man ni ma soofee bàyyi ma def nii sax.
Déet waay da lay xamal say farata rek.
Non paa bi mooy loolu gars yi da ngaa comprendre waaye gën a gaaw jeex na jeex na jeex na.
Cool na.
Jeex na.
Salaamaaleykum.
Waaw kay.
Xale neen def.
Rek.
Yéen si jàmm.
Alhamdulilah.
Papa Cheikh, li nga wax sa xarit bi lépp dégg naa ko. Li nga wax sa xarit bi lépp dëgg rek nga ko wax. Papa Modou day déglu li sa xarit bi di wax. Li ma toog fii di weddi lépp li mu lay wax lépp maa ngi koy dégg. Kon yow li ngay toog fii yëpp mënoo sang sax farata. Te bu ma nekkee si biti nekk sama nawle ma naan sama doom ji Modou am na diine am na lislaam ndax li ngay nekk fi jàppoo ko julli ak a woor nag te mënoo sang farata. Papa Cheikh da nga si jàpp. Sa xarit la, dénk naa la ko.
Incha allah.
Baax na.
Incha allah.
Baax na baax na jërëjëf.
Baax na incha allah.
Booy oh xoola instant bi paa bi xamal na ma lii laa doon wax booy.
Booy xam nga lu mu xam-xam tamit mooy loolu xamaa.
Non yow da ngaa comprendre xoola paa bi ñëw fii di wax nii moom dafa xaw a bari wax quoi.
Déedéet booy liggéey ndey waaye barke bàyyi de bàyyi la de.
Man mën naa ko sangu de farata yi laa xamul booy.
Mais ñu kay dañuy jug ma ñu dem ma xam ma yóbbule si ko la xamal.
Yow mi booy est-ce que xam nga farata yi sax?
Man xam nga bu ma xamee tamit ñëw di la wax da nga may négliger ndax ñoo yàgg a ànd. Doo ma gëm nan dem.
Amul benn problème.
Nan dem.
Léegi su ko defee li nga xam ne mooy faratay sangu, muy sangu set, sangu farata comme niñ ko jànge ci lislaam, dafa am yoo xam ni mooy indi cangaay. Yooyu bokk na ci aljanaabatu. Aljanaabatu mooy xurujul maniyu bi nawmin bi lazzatin, yoo xam ne mu ngi tukkee bi nawmin aw yaqzatin aw bi jimaain aw maxibatul xasafi fil farji. Mooy lan? Janaaba mooy génnug mëni yu boo xam ne mu ngi tukkee ci nelaw wala ci nit ki di xalaat bànneex ba mën yu génn, wala mu tukkee ci sëy, ñaar ñi ànd ñu sëy mën yi génn, wala maanaam farju jigéen zakara góor dugg ca. Bu boobaa bu dara génnee bu dara génnut cangaay war na. Kon aljanaabatu bokk na ci li nga xam ni day tax nit ki sangu farata. Bokk na ci liy indi sangu farata itam mooy alxaydu, mooy li ñuy tuddee Règle mooy mbërëg. Jigéen gi bu gisee règle ba set, dafa war a sangu farata. Bokk na ci yi nga xam ne day indi sangu farata mooy bu fekkee ne jigéen gi dafa am li ñuy tuddee damun nifaas, inqataa damu, day dagan ci moom mu sangu farata. Maanaam jigéen gi nga xam ne daa wasin, bu setee deretu wasin googu bu setee, jigéen gi ci shariatul islam dañ ko wax mu dem mu sangu farata. Bu ko defee nag, faratay cangaay ñeent la, jàpp ko, ñeent la. Faratay cangaay ñeent la. Bi ci njëkk mooy an niyatu, yéene. Moom ku ne xam ne mooy fondement jaamu Yàlla yépp, yéene. Bi ci tegu mooy alfawru, mooy gaaw. Doo sangu ba ci kanam nga dagg ca ngaay li dem génn def lu la neex ñëwaat, déedéet. Loolu ci farata yi la bokk. Alfawru mooy gaaw. Addalku, bomb, ci faratay cangaay la bokk. Al umumu, maanaam motale cër yépp, ci faratay cangaay la bokk. Ñeent yi ñooy faratay sangu. Mu desaat yeneen ñeent yoo xam ne ay sunna la, mooy nga raxas say loxo ba ci tikki jara yi ci booy tàmbali, ak gallax ndiku, loolu ci sunna yi la bokk. Al istinshaqu ci sunna yi la bokk. Al istinshaaru ak fiiru moom itam ci sunna yi la bokk, mooy sarax ndiku ak fiiru, yooyu ci sunna yi la bokk. Wa masxu simaaxul uzunayni, ak raxas palaati nopp yi, loolu itam ci sunnay cangaay la bokk. Bu ko defee, yii ñooy faratay sangu, yii ñooy faratay cangaay. Am na nag ay ngëneel, incha Allahu ci yeneen kii yi di ñëw, incha Allah danañ ànd ak yéen ci yi nga xam ne mooy ay ngëneel. Waaye itam na ngeen nu xaar ci pratique bi, incha Allahu ñu ànd ci ak yéen. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
ليتك دوما قريب.